Kon mu ngi noonu.
Macha Allah.
Partagé leen live bi, aimé direct bi, aimé tamit page bi, su ko defee ñu waxtaan ak yéen, jaarale ko ci xam-xam, waaye tamit di leen di waxtaan ak yéen, ndax li mooy Sénégal daal. Ah, ñuy kaf di fo di ree. Lépp lépp nag suñu paree, incha Allah, ñu daal di décortiquer actualité bi ci nu mu gën a muccee ayib. Ayib googu sax ma wax, Ayib Daffé. Moom kenn la ci kàngamu Pastef yi. Nekk nag Pastef mooy kuréel gi Ousmane Sonko jiite ci wàllu politique. Ousmane Sonko nekk ci prison, waaye Ayib Daffé moom mooy mandataire am ci wàllu jongante yi. Fi mu toll nii nag, soo ba tey suñu ay ndaw Waly Jonn, xam naa dina dugg ci direct bi, moom ak Fallou Mbaye, ñooñu fa teewal, ñu leen di nuyu baax baax. Waaye Ayib dafa delluwaat ci sànq nii rek foofa nga xamante ne ni moom mooy ca DGE, waaye la ñu fa xamal mooy dañ koo tere mu daal di dugg. Xibaar bu yees la, bu bees boo xamante ne nii nag loolu ñu fas yéene ko daal di décortiquer, ànd ceeg Serigne Mbacké Sylla, nekk kenn ci suñu ay xarit, suñu gan, toog ak ñun ci plateau bi. Waaye keneen itam di Serigne, mën naa ko wax sax Al Amin Dramé, moom itam kenn la ci kilifa yi nekk ci kër gi itam. Ñu fas yéene waxtaanee loolu laataa tamit ñu teg ci yeneen i ponk yoo xamante ne ni buñ ko yaatalee tegaat ci yeneen mbir mi daal di jeex, ñu yëkkati jotaay bi. Serigne Mbacké Sylla, bi nga déggee xibaar boobu, ndax am lu la bettoon la?
Waaw, xam naa nag bett na ma bi yoon moom.
Bii bett na la.
Xam nga réew mi moom, bu fekkee dañ koo bokk, te dañuy wax naan réew mi réewum droit la, réew mi réewum yoon la. Léeg-léeg bu nit amee ay jafe-jafe jëm ci yoon, ñu ne nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam. Defe naa baat boobu li ñu ko dégg ci réew mi kenn xamul nu mu toll. Ñu dem ba jamono ji ñu bari ci askan wi jàpp ne yoon mi ngi def liggéeyam. Donte sax yoon moom bu doon yoon daa am kàddu, danaan mësumaa dañ di def sama liggéey. Waaye niñ may déggee mën naa wuuteeg ni nga xam ne noonu la demee. Atte bu mujj bi, bu dee tribunal la ko atte, ña ko atte di ay gor dëkk ci réew mi, jàng li ñëpp jàng, ñii amee avocat def seen kuréel taxaw, indi seen ay preuve jéem koo layal. Ñi ànd ak Ousmane Sonko indi la ñuy revendiquer, ñoom it jéem koo layal. Bu boobaa la ca topp rek mooy waroon a taxaw ci jéem a topp yoon ba mu sës. Su fekkente ne jamono ji ñu toll DCE moom benn liggéey la am, mooy joxe fiis. Waaye liggéeyam nekkul xool ku war a nekk candidat ak ku nekkul candidat. Bu jotee ndigal loo xamante ne yoon ci boppam moo àtte, mu war a joxe këyit woo xam ne day tegtale ne kii daa war a dem ci ay élection, la jaadu woon yaakaar naa mooy bu àggee ñu ne ko saw këyit a ngi nii. Léegi nag buñ demee ba conseil constitutionnel ak la ca war a topp nag, bu boobaa ñu door a xam ndax day bokk wala du bokk. DCE nag des fois itam wala lim def nii defoon na ko bu yàggut, mooy mel ne kuy sàqami te fekk sexagoo dara. Mooy yaakaar naa ne danañ def appel, te buñ defee appel mooy dossier bi jeexagut, kon du ma leen ko jox. Da ngeen di xaar ba ñu def appel bañ noppi ca loola. Bu fekkee loolu nag ci la nekk ba nëga ni, xëy na ñi jàng yoon ñooy xool ba xam am na sañ-sañ yi wala amul sañ-sañ yi. Waaye man jàppoon naa ne daal bañ noppee fële, gannaaw ka doon atte joxe na verdict, foofu lañ tollandeegun. Moom fi mu tollandeegun na ko defandeegun mooy joxew këyit. Du tee bu fekkee yoon daa ubbi bunt bi te tëjagu ko, ñii war a demaat def appelaat fële ca tribunal ba, fële ca cour suprême, ñu dem defi ko, ñu continuer di topp loolu. Loolu laa yaakaaroon ne noonu la war a demee. Ayib Daffé nag moom, xam naa li tax ñu tànn ko moom, ña tax ñu tànn koo ko xam, waaye mat na ko, ndax moom daa mel ne mat na ndaw.
Moom koy man.
Waaw, Ayib la, waaye li ma la waxoon fii keroon ne la santam wi xawtul kon nga mënoon koo tudd jafe, ndax yombalut gaa yi dara, jafeel na leen ko, topp na leen ba ca miir ba.
Ba mu sës kay.
Ndax xam nga kilifa itam buy tànn ndaw di ko yónni, ci muy tànn dafa am solo. Loolu ci histoire ba nëga ni Mouhamadul Amin mën na ci indi seede. Leader yu mag yëpp kuñ mas a dénk mission rek, bu kooku jëfee ñu xam ne mat na lim doon. Ma tàmbalee ko fii ci réew mi, keroog bi sëñ Touba di waaj a dem Ndar te demagut, tànn maam Thierno Birahim yónni ko. Keroog bi mu agsee, ña ko gis dañoo jàppoon sax ne xanaa kii mooy ki tubaab bi di woolu. Waaye tegtalewul ne moom la tubaab bi di woolu, waaye day ndaw lu mat ndaw. Ndaw lu mat ndaw mooy kam bàyyi ci kër ga day fees dell ay bëtam, ba doot ba dara dootu ko fàbbi lu dul mu dox mission ba mu àgg. Du découragé, du sàggan, du waxi détail, du dugg ci lu yoonam nekkut. Daa mel ne Ayib mi itam ña ko tànn nañ ko tànne, moom découragé wut, lambar lambari wut, dugg ci lu yoonam nekkul, waaye saa su nekk dana dem taxaw daal ne jeef ci seen kanam ba caution bi matee mu war koo yóbbu, da koo yóbbu déposé ko, ñu jox ko këyit. Dégg naa sax toppaan nañ ko di ko dab dabaatal naan ko ngir yàlla indi këyit bi.
Jox ñu këyit gi mu
Mu lànk. Tey jii itam bi mu waree demaat, demoon na, ba mu génnee daa mel ne wax jotagul woon, moo tax waxut woon. Mooy ba mu génnee dafa wax ne dana wax ci jamono jii di ñëw, waaye waxut. Nit ñee doon demalee ka fekkele. Tey jii diggaat nañ ko fa, ñi ngi demalee ka fekkele waat encore.
Kon ñoom ñi ngi def li ñu war a def. Man loolu jibi li ma ci amal solo mooy bu ñu wéyee di def noonu, day tax dañuy dem ba mu yàgg dañuy xam ne mbir mi nekkatul mbirum yoon. Te li ci am solo nag mooy topp yëf yi bañ xam ne yëf yi nekkatul yëfu yoon, waaye volonté politique la. Ndax léegi bu fekkee mbir dafa dem ci justice, ñu àtte ko ci tribunal, mu joxe dëgg, ñu ñëw nga lànk ne da ngay def appel, nga def appel, tribunal bu mag ba delloowaat ko ci tribunal, tribunal joxewaat dëgg. Boo lànkatee te sañoo lànk te nekk ci administration, àtteloo wuñ la, li muy tegtale mooy mbir yi tegatoo ko ci yoon, waaye volonté politique la boo xamante ne aw nit a ko am ngir bëgg a gàllankoor kenn. Loolu nag man ñi gàllankoor koog ñi ñàkk koo gàllankoor du sama problème. Waaye li ma ciy sant Yàlla mooy Sénégalais yëpp xam ne rek jubluwaay bi bu dee gàllankoor kii la, lii rek la woon, ñu xamee ko noonu. Loolu dana am ko ci gañe bu baax a baax bu boobaa.
Maa ngi ciy ñëwaat incha Allah, ñu gën ko yaatal. En attendant, ki nga xamante ni mooy Al Amin Ayib Daffé, wax nañu ko, dem na ca DG encore une fois de plus, waaye dañ ko tere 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 ba tey mu dugg ci biir. Li ma laaj kii di SMS rek laa lay laaj, ndax am lu la bett la?
Waaw, man damay faral di wax ne mbirum Sonko moom ak lu aju ci yoon, man dootuma ci nekk di ko, duma ko déglu, duma ko toppatoo. Parce que jàppewuma ko yoon. Jàpp naa ne rek benn bëgg-bëgg la. Benn jaay doole la boo xam ne loolu képp nit ku am xel di xool rek di nga gis loolu. Da ngay gis ñoom ci seen plateau yi léeg-léeg dañ naan la du bokk.
Du bokk.
Du bokk la ñuy wax.
Waaw.
Loolu fan la mos a am ci àddina? Du bokk, loolu mooy waxu lan? Maanaam du bokk googu noonu, loolu ci programme boobu rek lañ nekk.
Kon tere gi nii mu dugg sax dañoo dëggal li ñeneen ñi di wax ci plateau.
Waaw, mais dëgg la, parce que du yoon, teguwul ci yoon. Maanaam Sonko amul fenn fu ñu koy yóbboo ci yoon, teg ko ci yoon. Maanaam yi mu dem ci yoon yëpp teguwul ci yoon. Bu yoon rek doon am, du dem ci yoon, procès du am ba lii di ci xew. Mais dafa am lu muy wane fi ñu toll. Maanaam xam nga léeg-léeg sax yenn nguur yi yiy tooñ wala di jaay doole, dinañ ko masquer, nëbb ko ba boo amul xel doo ko xam. Mais lii dafa fàngaaral, maanaam dafa da tooñu jant diggu njolloor la. Maanaam ak jaay doole la goo xam ne maanaam musóoruñ ko, wodduñu ko. Maa tey mu ngi nii, nëbbatuma ci dara, rusatuma ci dara, amatuma ci kersa. Donc lii loolu lay wane. État dafa am loo xam ne daf ko war a jombale boppam.
Mooy lan?
Parce que benn niveau bi warul nangu di ci yegg. Keroog bi attekat bi waxee mooy Ousmane dëggal li attekat balee waxoon Saba si fay ba yokk ci leneen loo xam ne dafa gën a dëgëral atte bi. État waratul woon a wax dara. Warul def naan dañuy dem nu mu tudd Cour suprême. Daf ko waroon a jox mbir mi, parce que nit tamit da ngay am grandeur. Da ngay am ak yëkkati ko, am loo xam ne da nga koy jombale sa bopp. Tey wax dëgg Yàlla, àddina bi yëpp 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 gëm nañu ne Ousmane Sonko mii bu demul ci ay élection, président Macky Sall moo ko ko xañ, parce que bëggul mu dem. Donc léegi loolu moo nekk ci bopp nit ñi. C'est parce que ñëpp xam nañ ne bu fekkee yoon képp la ñuy doxal, amul parparloo, amul menn mbindeef mu tey Ousmane Sonko bokk ci élection yi di jëm. Mais xëy na nag kii fi nekk tey muy président Macky, moom bëggul Sonko dem. Dégg nga, moom loolu moom jaral na ko lu baree baree bare ba ban niveau nag la ko jaral, loolu mu ngi suñu kanam.
Ci kanam.
Mais damay wax toujours ne moom ñi ko jege war nañ ko dimbali. Parce que Wa dimbale ko mooy am na loo xam ne waroo ko def, jomb ko bu mu ko def.
Ñu koy dimbale?
Xam nga tey kilifa bu taxawee wax ne.
Mais est-ce que moom mooy def aussi?
Waaw, mooy def. Mooy def. Yow wér na la wér Yàlla ne fële mu dem ñu tere koo dugg dafa neex président bi rek. Ah, bu ko neexul, bu leen bu ne leen bàyyi leen ko mu jàll, dañ koy bàyyi mu jàll. Bu ne leen Déedéet, amul loolu.
Yaakaaroon ne ñoo doon def seen liggéey rek.
Parce que Mbacke, xam nga Sénégal aussi, mbir yi nañ ko wax ni mu demee. Moom moo fal waa fa nekk Candeela. Wallahi alazim, Macky Sall bu ne woon Candeela joxal Ousmane Sonko kii pare fiche parrainage, mu jox ko ko balaa jant bee soo, mu jox ko ko. Téye bii nii ñu téye ko, Macky Sall moo ko bëgg.
Kon nga jàpp ne ci waam la ñuy dox.
Amul werante, loolu ñeme nañ ci werante.
Mais li Mbacke wax tamit, est-ce que du noonu?
Déedéet.
Ñoom nekkuñ di jëfe rek.
Waaw, c'est-à-dire xam nga man Boo gisee toujours may wax ne procureur, attekat ak institution yi, Sénat yi ak fii Candeela nekk yooyu noonu, waruñu bàyyi président bi di tànnal boppam nu mu ko sentiree.
Seen liggéey.
Nit ku mu neex mu fal la, ku ko neex mu folli la. Il faut que loolu, dama jàpp ne ay appel d'offre lañ war a def, nga xam ne ña fay nekk dañ leen di teg ci ay, dañuy tànn ay critères yoo xam ne day nekk ci ñoom, nga xam ne ëllëg kenn du leen mën a jënd, kenn du leen mën a tiital, kenn du leen mën a def dara. Bu boobaa seen liggéey Dinañ ko def ni mu waree.
Ni mu waree.
Mais koo xamante ni bu ko neexee mu folli la, ka nekkoon Sénat lu mu def? Doudou Ndoye du dañ koo daaneel.
Dafa retraité. Dafa retraité woon bu yàgg. Ba gars yi doon wax naan dañ ko faa war a jëlee.
Léegi bi mu ne nañ jox waa ji ay kayitam, ñu door ko faa jëlee.
Est-ce que tombé wul rek?
De tombewul, tombewul. Léegi li ma bëgg a wax rek mooy.
Mooy lan?
Mooy actuellement ñi jege président de la République dañu war a wax ak moom, parce que tamit xam nga di def loo xam ne munoo nax kenn. Nit ñëpp xam nañ ne lii ngay def ak jaay doole la. Lii ngay def jubluwaay bi lenn la, mooy Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. Loolu bu ko France bëggee du ci am ndam, bu ko président bi bëggee du ci am ndam, ak ku ko mën a bëgg ci àddina du ci am ndam. Parce que problème bi damay wax toujours ne problème mu bokkuk Sonko, loolu jamono moo ko laaj. Benn vent la boo xam ne day upp ci àddina bi partout. Loolu nit mënatu ko gàllankoor. Problème mu génération la, muy Mali, muy Guinée, muy ñoom ñëpp tey dañu commencé di rëcc, am beneen yëg-yëg bu bees. Léegi loolu nag boo ko bëggee gàllankoor da ngay ñaaw ci xare bi te affaire bi dootoo ko mën a
Affaire doo ko mën a téye. Moo tax Serigne Mbacké Sylla, mbir yi ni muy doxee, lu ñuy gën di dem, ñuy mel ni chaque jour comme ni ngeen ko waxee, ah, dañuy teg ay barrières ci candidature Ousmane Sonko. Ñenn ñi dem bay gis comme ni ngeen ko analyser, ah, abus de pouvoir daf ci am. Ndax mën nañoo jàpp ne abus de pouvoir la, ak itam ci wàllu diine tamit, lan lañ ci mën a jàppandi tamit ci loolu?
Mën na cee am de moom abus de pouvoir moomu, parce que li Al Amin doon wax léegi ma di ko relancer. Ñun suñu système bi niñ ko mooñee ak loi yi, da cee bari yoo xam ne faaw ngir mu am day neex ki nga xam ne mooy président ak président bu mën a doon nag. Parce que loolu moom yëf yee mooñoo noonu. Ndax bu fekkee mooy am sañ-sañu fal nangam, sa sañ-sañu folli, sañ-sañu nangam, kooku ay yëfam faaw mu am loo xamante ne bu ci loxoom duggut directement itam da ciy dugg indirectement.
Indirectement.
Léegi nag kii wax mën naa wax pare ñu ne ko da ngay demalee ko fekkele li ngay wax dara wóoru la ci, waaye dëgg dëggantaan njaay day fekk ne loolu moo war a am. Waaye gis nga jibi, buñ delluwaatee yëf yëpp ci dogalu Yàlla ak nammeelam, dañoo waroon a taxaw daal xam ne yëf yi fa mu jëm baaxut. Ndax xam naa ne bu fekkee nit a ngi fexe ak a gàllankoor, bu doon pexem doomu aadama rek ay sotti, ndëgëni si duñ toog ba tey jii élection des diir bi ñuy wax Ousmane Sonko dana nekk candidat wala du nekk candidat. Kon seen problème réglé nañ ko bu yàgg.
Dëgg la.
Waaye la tax ñuy dem ca tribunal yaa ko ñëw, léeg-léeg mu gañe leen, léeg-léeg ñu def appel, léeg-léeg ñuy roofa ko rocci, mu wéy di fi des ba nëgëni, moo lay woon ne nammeelu borom bi daf cee feeñ bu baax a baax. Léegi nag doomu aadama nag bu bëggee, xam nga falu, nit dana fexe ba falu, waaye defi pexe ba doo folleeku moom mënta nekk. Nit dana defi pexe Ba falu ci nammeelu Yàlla, waaye defi pexe nag ba bañ ne du ma folleeku moom mënta nekk.
ba falu.
Maanaam booy defi pexe mooy nga campagne, def li nga war a def, tombeek askan wi fal la, mu ànd ak nammeelu Yàlla. Loolu mooy tuutil mulk, borom bi moo la may nguur, jox la ko nga falu. Léegi nag ki falu te bañ a folleeku day fexee bañ a folleeku. Moo tax buy folleeku wa tanzi'ul mulka lay doon. Maanaam nguur gi dañ koy foqarti ci moom. Foqarti ci moom tegtalewul ne dañ koy def ci coup d'état wala dañ koy def lu tegul ci yoon. Loolu kenn ñaanul Yàlla mu am suñu réew mi, Yàlla bu mu fi am. Waaye nag li tax yu mel noonu bañ a amit, nañ fexe ba tëj yooyu. Te mooy fexe ba nit ñëpp, maa ngi Mouhamadou Lamine ak yow, mu wóor ñu ne bu ñu amee problème, bu ñu demee ca yoon, yoon man ñoo àtte. Bu ñu yoon àttee ba noppi mu satisfaire ñu, ñu dem toog. Ñu bañ a jàpp ne amaan na beneen pouvoir bu teguwaat ci ginnaaw dogal bu yoon. Ba nga xam ne ab magistrat mën naa àtte ba noppi, man ma am fitu toog ci média di critiquer li mu doon àtte. Loolu ci jamono ji la tàmbalee xew. Mais xewu doon bu njëkk. Laataa ñuy politiquer wàllu àtte, dañ daan wax naan mbir maa ngi ci loxol yoon. Man seetaan naa télé ba tàyyi, dégg ñu laaj ab journaliste wala kuy chronique mu ne dossier bu nekk ci wàllu yoon kenn du ci wax. Loolu defe naa li nga ko dégg bari na.
Bari na.
Léegi nag dossier bu nekk ci wàllu yoon, ñaar ñëpp ciy wax, mooy ki far ci opposition ak ki far ci pouvoir. Gis naa ñoo xamante ne génn nañ dal ci kaw ay magistrat, ñoo xamante ne bu ñu nekkoon ay opposition dañ leen di woo tey.
Dëgg la.
Dañ leen di woo, taaj leen ci barab, ne leen da ngeen a offensé wala da ngeen a jalgati wala da ngeen a def nangam wala da ngeen def nangam. Tey loolu mujjut fenn. Am réew nag bu ñu jëlee wàllu àtte, nga xam ne moo war a couvrir président, war koo protéger, war maa protéger man mi nga xamante ne simple citoyen la, ñu jël ko banaliser ko ba nit ñi yàpp ko. Ku yaakaar ne boo ko defee da ngay am kiiraay, yaa ngi màbbu say kiiraay te doo ko yëg. Léegi nag gis nga tëral pexewaan yooyu mën na laa jural loo xam ne da ngay am lu la gën a lut.
Dëgg la.
Doomu aadama li nga war a def da nga koy def rek. Boo ko defee ba noppi, li ci des nga bàyyi koog Yàlla ak nammeelam, bu ko defee nga noppalu.
Alamine, kon lii nii man am na fu muy yóbbu foo xamante ne bëgg naa la fa laaj.